أكبر.
لا إله إلا الله.
الحمد لله القائل في المحكم التنزيل: والفجر وليالي العشر. وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla bi nga xam ne moo gëñ ci yu bëree bëri. Yàlla nag su gëñee rek, lu màgg lay gëñ wala lu màgg mooy war a ñëw. Moom Yàlla mu gëñ ci 10 fan yi nga xam ne ci lañ nekk nii, mooy 10 fan yi njëkk ci Zil Hijja, mu gëñ ci, mooy wal fajri wa layaalil ashri. Yàlla ne na maa ngi gëñ ci wal fajri, waaye maa ngi gëñ ci wa layaalil ashri, mooy 10 fan yi nekk nii, Yàlla gëñ na ci. Lu tax Yàlla di gëñ ci 10 fan yooyu? Mu ne ndax màggaay bi ci nekk, ndax fooraay bi ci nekk, ndax yawma Arafa bi ci nekk. Yàlla dañuy jàngal ne bési nangu ñaan yi, bés bu nekk la, heure bu nekk la, waaye am na heure yoo xam ne, am na ay bés yoo xam ne man Yàlla maa leen choisir la sama bopp, comme ni ñu ko doon jàngee ne bés yëpp mënuñoo nekk benn, weer yëpp mënuñoo nekk benn. Am na weer yoo xam ne, am na bés yoo xam ne Yàlla moo leen tànnal, 10 fan yi nekk nii ci la bokk. Yontu Yàlla Zakariya, ci bés biñ nekk nii tey, tey la 3 fan Zil Hijja, ci la Yàlla nangu ñaanam. Zakariya lan la ñaanoon? Zakariya moo ñaan Yàlla ne ko: rabbi, rabbi. Xam nga rabbi boo gis ci Alquran rek, yaa rabbi moo fa nekkoon ci grammaire arabe, yaa rabbi moo fa nekkoon, waaye ñu indi rabbi gi, laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiin. Bul ma bàyyi daal ma ñàkk famille, ma ñàkk njaboot. Rabbi laa tazarni fardan, bëgguma daal man kenn kese ci kër gi, yow Yàlla bul ma teg loolu. Man kenn ci appartement bi, bul ma teg loolu. Loo bëgg? Mu ne ma may maay xale, may maay jabar. Troisième jour ci Zil Hijja ci la Yàlla nangu, mooy bési àjjuma bi ñëwee, ci la Yàlla nangu ñaani Zakariya. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yaxya wa aslahna lahu zawjatahu innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraati wa yad'uuna raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiina. Ja bàyyi sa xel bu baax liñ la bëgg a wax ci bés yi. 3 fan ci Zil Hijja ci la Yàlla nangu ñaani Zakariya. May xoolal Yàlla li mu wax ne bi mu ko nangu, fastajabnaa lahu, Yàlla mu ne ma accepté ñaanam, fastajabnaa lahu, ma jox ko li mu bëggoon. Wa wahabnaa lahu Yaxya, ma may ko Yaxya, ma éwénal jabaram. Waaye nag lu tax mu ne ñu ngi doon gaaw ñoom di gaawantu ci yu baax yi, innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat. Buñ la waxee ne fan yi fan yi nangu ñaan la, du ngay ne ni rek noonu, waaye nag yu baax yi, jëf yu baax yi day gaaw nangu ñaan. Innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, dañ doon gaaw ci def lu baax. Buñ la waxee ne 10 fan nangu ñaan la, du nga tàllal sa loxo di ñaan, dañ naan la yu baax yi nga mën a def, def ko. Ñem alal nañ profité génne seen alal yi. Diw mën naa ko jëndal xar, naa ko jëndal xar. Diw mën naa ko xottil, naa ko xottil. Innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, dañ doon gaawantu ci def lu baax, moo tax Yàlla nangu seen ñaan. Aussi wa yad'uuna raghaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashiina. Mu ne ñoom buñ daan ñaan Yàlla dañ ko ànd ak toroxlu ba pare wàccee seen bopp, xaashiina.
Mbokki jullit ñi, ñu ngi ci 10 fan yu mag yu ñu war a bàyyi xel, yu ñu war a fuglu, yu occasion la boo xam ne waruñoo rëcc. 10 fan yi waruñoo rëcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yëkkati ñaari loxoom nii ci yawmu Arafa. Bu daan ñaan ci Arafa, nii la yëkkatee ñaari loxoom, tàllal ko ci kaw di ñaan. Bàyyil xel nag ci baat yi mu daan wax. Mu ne: laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xam nga géwél yi mën a tagg, léegoo-léeg danañ tagg nit ba yaramam daw rek, waa ji maye sax lu mu bëggutoon a maye. Ñu ne baat yi zaari zaari tagg la yoo xam ne Yàlla daf ko bugg. Maanaam boo koy def rek, al foog mu jox la dara. Système yi ñaan dafa am. La ñuy jox exemple, léegoo-léeg nit dana ñëw ci géer wax ko loo xam ne mu may ko sax loo xam ne ëllëwu ko, waaye ni mu ko taggee dafa laal deretam. Yonent bi nag moo gën a xam boromam, nee na baat yi kenn du ko wax, kenn du ko wax, taggee ko Yàlla, kañee ko Yàlla, ñaanee ko Yàlla, te Yàlla du la nangul. Baat yooyu mooy yan? Mu ne laa ilaha illa Allah waxdahu, Yàlla bëggul ku ko bokkaale de, waxdahu laa ilaha, maa ngi seede amul benn buur bu dul yow Yàlla kese, laa ilaha illa Allah waxdahu laa sharika la, amoo benn bokkaale, Yàlla amul bokkaale. Xam nga société ngeen di gis nii ñaar ñett ñooy bokk ubbi ko, Yàlla mu ne du ma noonu de, man li ma créé kenn bokk ak man de. Asamaan si du société boo xam ne Yàlla ko bokk ay nit ñu créé ko, non, non, non. Tant bii ci asamaan aussi nekkul loo xam ne Yàlla daf ko bokk ay nit ak ay malaaka, non, non, non. Mbindee fi ngeen di gis yépp te Yàlla créé ko moom kenn, moom kenn, wahdahu la sharika la. Ku amoon xaalis sax ci nit ñi, bala ngaa def dara da nga woo kenn. Yàlla mu ne man woowuma kenn de, woowuma kenn, man kenn kese maa ko def, wahdahu la sharika la. Am na ñu nekk buur nga ne door man ñëw seen nguur yi ak seen buur yi man reconnaître ma ko, lawul mulk, li manil mulk al yawma, parce que dernier jour Yàlla dafay laajte question boobu, ana kan mooy buur? Ñëpp ne tekk. Buuri arab yi ñuy tàntal bés penc, question bi ñoo ko moom de, li manil mulku, parce que am na ñoo xam ne seen nguur yi jay na leen bañ ciy def loo xam ne defu. Moo tax Yàlla bés penc dafay wax li manil mulk al yawma, ana kan moo am nguur tey? Ñëpp ne tekk. Mu ne lillahi waahidil qahaar, Yàlla mi nga xam ne mooy dominer rek moom moom nguur. Nga seede ne ko Yàlla, man balaa bés penc sax seede naa ne yow la, man xaaruma dernier jour. Li nga xaar dernier jour lan la? Ñi xaar dernier jour mooy ñi nga xam ne dañ doon am sikki sàkka. Waaye nag nga tagg Yàlla ne ko man xaaruma dernier jour, man gëm naa ne yow sa nguur gi rek moo sax. Wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Baat yii lu ñu war a mokkal la, mooy yawmu Arafa, yawmu taasia, neuvième jour ci weer bii mooy yawmu Arafa. Ñu ne bëgg nañ ngay ñaan ñaan gi, loo ci ñaan Yàlla def ko. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gis nga baat yu gàtt la, du 1000 fois, du 2000 fois, du nangam ak nangam. Mot de passe bu gàtt la rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Jëlee nañ ci Abi Qataadata al Ansaari. Abi Qataada dafa am, Abi Qataada mooy ko dafa amoon doom mu ñuy wax Qataada. Xam nga naar yi dañ naan papaay diw, papaay Qataada. Wax na al Ansaari, bu ñu ko waxee nag mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon Medina, daje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko, bëgg ko. Bi Yonent bi gàddaayee mu ne sama sopp yi fi ñu gën a nekk mooy Medina, xaaral ma dem fa. Ansaar ñoo recevoir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Medina. Abi Qataada nag ci ansaar yi la bokk. Nee na jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne ku Yàlla dimbale nga oor yow ma Arafa, nga oor ko yow ma Arafa boobu dafay effacer sa bàkkaar at mi passé ak at mi ñëw. Diine bi ñu amee, benn diine gënu koo oyof ci jàppale nit mu bañ a surux, ci jàppale nit mu bañ a surux. Wala lii rek, or benn fan, heure li nga defoon yépp ci at mi passé ak at mi ñëw, Yàlla effacé ko.